Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine moom Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey dañu ngi fi si jàmm gën, ñu seet champion muy Takké bu écurie Lansar, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak combat yi nga xam te ne moom moo nekk ci kanamam. Dañ koy bàyyi mu nuyu dugg ci waxtaan bi. Mbër ñi.
Fall Madia, ñu ngi lay fay. Bisimilah inna wal Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu sëriñ Mame Massamba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Di ñaanal sëñ Seex Daaru Fall, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Di ñaanal sëñ Seex Jëmmu Fall bu baax a baax a baax, suma sëriñ, suma xarit, dafa wàcc liggéey. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fa. Di ñaan it sëñ Seex Daaru Fall, Yàlla na ko suñu borom bi defal muy eggali yéene bi. Di dolli di santaat suma doomu sëriñ, ku si mel ne Serif Assane Fall, ku si mel ne Baye Odot Fall. Waaw, ñoom ñëpp, wépp njabootu Maam Masamba borom Gàcc Fall. Di sant wit képp koo xamante ni dafa sant Mbàkke, waaw, ak képp koo xam ne dafa sant si, waaw, njabootu tarixa diine yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Bala ñoo ñëw ci li nga xamante ni Takké, instant bi ñu ci koor, nan nga gisee koor gi?
Waaw, koor gi neex na de. Waaw, mais man moom Baay Faal la.
Yow wooroo?
Man non.
Lan moo tax wooroo?
Waaw, Baay Faal Fall laa yaakaar. Waaw, te ñoom moom soo leen yaakaaree.
Mais à part ça, mosoon ngaa woor?
Waaw, mosoon naa bi may nekk xale, bi may nekkee si sama kër maam. Mais boobu fekk na jokkooguma quoi.
Mais temps yii daan nga woor normal? Woor gaale wala?
Waaw, wooru gaale moom xam nga ni ku ne jaar na si.
Woor gaale, yow daan nga woor woor gaale?
Gis nga ku si jaar, yow jaaroo si sa diggante ak Yàlla.
Yow laa, man maa la posé woo ma.
Non, yow da ngaa woor.
Man yow wooru gaale laa.
Non, dama laa laaj.
Ban heure nga daan doge?
Question laa la posé.
Man amoo droit man maa lay posé, ban heure nga daan doge?
Yow nga bañ li mu lay laaj, nga bëgg maa jaay man si li mu may laaj yow.
Mais ban heure, ban heure?
Yow mës nga ko def wala mësoo ko def? Di ma si tontu ba pare.
Non, ñun ñëpp jaar nañ ci.
Voilà, 2 heures, 3 heures bi rek.
Ak 2 heures, 3 heures fi ñu gën a métti waaw.
Waaw. Muy gën a méttee fa ngay dem.
Da nga daan naan ndox wala loo daan?
Waaye ndox ngay naan. Waaw, ndox mu bëri sax, damay dem sangu ji yóbbaale ndox. Du ngeen naan ba ngeen naat nag yeggali sama koor.
Ah, mais temps yooyu ba nga nekkee xale la. Léegi nga xàmmee jokk ci kon fi nga wax léegi, mais wooratoo.
Non.
D'accord, même julli?
Fall Madia, du ma julli, du ma woor, Baay Faal laa. Waaw, Seera Faal laa yaakaar.
Mais Baye Fall yi nga xam te ne yaakaar Cheikh Fall di julli di woor.
Waaw, ñun dañoo ragal fi ñu jëm.
Yoo ragal fi. Mais yow psychologiquement def la dara le fait que boo gisee gars yi di julli te julli woo, du la def dara?
Non. Fall Madia, affaire yi si xol la. Yaa ngi gis nit ki julli di woor di def lu ne te xol bi setul. Waaw, te xol bi setul day dugal nit àjjana. Waaw, te loolu rek moo am solo. Te ñu nit ñu ngi fi ñu jokk, gëm nañ ko, gis ñu lu ñu si tax ñu dellu si ginnaaw.
D'accord. À part ça, ba nga jógee ci Youssou Ndour bu lébu gi ba tey, naka combat yi?
Waaw, combat yi ñi ngi wax rek di boobu ba léegi ñi ngi wax, mais ba léegi taxawagul quoi. Waaw, mais nag si adversaire yi la des quoi, man moom desul si man.
Mais avant ñu ñëw ci Guiro Seras, am na yeneen proposition yoo xam te ni amoon nga ko?
Waaw, amoon naa fa ay production, mais gars yi dañuy wax 2 jours, troisième jour gars yi na ma ñooñu bañ nañ affaire yooyu noonu quoi. Waaw, mais man moom comme xale laa rek. Waaw, man dañ may jiital, dañ naan ma demal bëre ji rek, ma bëre ji. Waaw, lépp mi ngi si loxo fëgg la. Lu ma ne demal nga defi ji lii, dama koy defi incha allah.
Nekkoo fi di tànn ay adversaire kon?
Non, nekk mu ngi di tànn benn mbër.
D'accord.
Combat Guiro Seras coow li bari na de, combat boobu yow yaa ko bëgg wala da nga jàpp ne làmb daf leen a boole?
Waaw, làmb moo ñu boole, amaana mën naa ne làmb moo ñu boole, wala su ma ko jëlee it man lay neex quoi. Waaw, ndax xooluma ko si làmb quoi.
Moom Guiro Seras.
Waaw, man ma daan Guiro Seras mënu leen a daan. Waaw, pour gars yi bàyyi si xel quoi. Dem dañuy def benn interview, am kuy wax naan ko man maa leen tëkk wala man maa ko soxla. Man soxlawuma Giro, sàkkuwuma it Giro, mais dama bëgg moo xam ne dafa am li tax ma tontu ko. Promoteur da koo seete, mu ñëw di xarit suma diggante ak moom. Mu ne promoteur bi vocal bi la may vocal, envoyé ma ko moom muy dégg, ne ko man gaañoo ak benn mbër, man jàmm gën laa dëkk, moom mu dëkk parcelle. Mais doo daan suñu gaañ bi pare naan da ngay gaañ ak ñun, ñun gëmuñu loolu. Waaw, ñun dañuy làmb quoi.
Mais xanaa amoo leen ay fréquentation yoo leen doon daje yéen ñaar?
Non, non, non.
Bokk leen fréquentation.
Mosuñu foog fréquenté ñu, mosuñu taxawante gisante nii bët ak bët.
D'accord.
Waaw, bëggee ñoo di loolu nag, moom mag sama xarit, moom sama xarit la quoi. Mais du sama xarit mooy ñoddi pour ma gaañoo Giro.
Ah, da ngeen a bokk benn xarit boo xam te.
Waaw, sama benn gaañ boo xam ne moo nekk sama cumbukaay. Ñoom ñaar, c'est-à-dire gaañ boobu sax matu sax 6 mois.
Ah, daa gaaw quoi.
Dafa gaaw quoi. Ñëw it warul tax it cadre business business la quoi. Man sama cadre liggéey du ma xool leen lu ma koy yàqal ma koy nangu.
D'accord, mais Guiro Seras champion la di bëreek ay ndaanaan daan leen, kon nag nan nga waxee ni yaa ko gën a yaa gën palmarès?
Waaw, dañuy mayante xaalis. Waaw, mais soo xoolee da ngay xool palmarès am, nga xool sama palmarès. Man ñi ma daan Giro mënu leen a daan.
Yow ñoo daan?
Man maa daan Belende daan.
14 KO.
Waaw, daan jara.
Beneen bu parcelle.
Belende bu benn Belende moo am si làmb ji.
Ba pare ah boobu beneen boobu.
Boobu lay def 6 KO. Maak moom ñu ñëw ñu bëre.
Ay mais instant bi
Waaw, mu duma ma duma, mu bàyyi ma dem bëre moom ma daan ko. Jara 2 dama ko daan.
jara de Pikine.
Booy puy dama ko daan.
Booy puy meen.
Te ñooñu ñëpp
Mun leen daal.
mënu leen a yëngal sax ba leen di daan.
Moom instant bi dafa nekk mais moom instant bi dafa jar de, ndax moom fu mu taxaw moom combat mën naa taxaw.
Ah, dafa jaar ba mu bëree Abou Ndiassé ba léegi dafa am combat.
Est-ce que nekkul moom mooy choisir ndax am na ay adversaire?
Si bikoro bi di daanu daanoogul sax, ndax la ngay wax moo ëpp.
Est-ce que nekkul ni moom mooy choisir?
Moom mooy choisir.
Comme yow rek, kon yow ni ngay tànnee rek.
Kan na toog choisir, mais na toog choisir. Man moom tànn ma, man nekkuma fi pour non bañu ma ko, waxuma la dama ko bañ, mais dama leen la maanaam si côté comme maanaam fi ñu tagee man ak moom quoi.
Mais yow nag munoo bañ, munoo gat bañ ci rek.
Loolu maanaam si man la waroon nekk.
Da ngay jàpp ne yaa ko ëpp cachet.
Bien sûr. Ah, yow xoolal li ma lay wax rek bu baax.
Giro jóge si Abou Ndiassé am cachet bu baax, war a amaat beneen cachet am coow.
Lay jógee si mbay raxu Tapha Tine bi lay jógee, ñu daan ko mu dem si Abou Ndiassé. Waaw, mais kan loolu kooku amu leen yeneen combat yooyu yëpp bi promoteur yi di waxaale ak moom daa yomb. Olof nag laa la wax quoi. Te maanaam loolu dégg-dégg la laaj.
Combat yi ñu doon yow, mais bii daal la metti daal.
Waaw.
Wala ngaa jàpp daa am lu ko fa war a fekk.
Waaw, daa am lu mu siy sóor quoi. Instant xel bi dalagu si ba léegi quoi. Mais man li ma bëgg xam mu xam mooy man nekkuma fi pour Giro kese. Lu ma gisee keneen damay jël pour bëre.
Comme ñan?
Man làmb moo ma tax a jóg quoi. Ku ñëw comme sa mag ji sax kii nga sax NC Junior.
Mais comme ñan am na Alioune Seye Junior.
Waaw.
Waaw, moom am na combat.
Mën a bëre man ak moom. Waaw, su génnee si combat am boobu war nañoo mën a bëre. Làmb ju neex a neex lay doon.
Yaa ngi Junior.
Waaw.
Ah, combat la.
Ba làmb la.
Non, lamb la, lamb lamb jar benn la sax.
Làmb njarmeen la. Waaw, léegi yow fexeel nga dox loolu.
Waaw. Combat bu waaye incha allah bàyyi bu jógee ci Ibou Afia.
Léegi kan ngay waxal yow pour mu dox ko?
Non, Junior bu daanee Ibou Afia ci kàttanu Yàlla su bëggee après.
C'est sûr. Fii nga ko waxee def Fatma Dia.
Incha allah. Loolu non, loolu mais tout yéen ñaar yéenay mayante xaalis.
Ah, kon xam nga loolu.
Ah, yéenay mayante xaalis.
Waaw, kon baax na, yaa ko fa am.
Mais am na yeneen combat yoo xamante ni tamit mi ngi suñu kanam ñoo xamante ne amuñu combat.
Waaw, man maa ngi fi rek. Xam nga maanaam
Ñeneen ay Boy Dakar déggoon naa ko mu fi.
kan la?
Boy Dakar neen
Kuy booy Dakar? Ko xaw ma ko.
xam nga ko.
Maa ngi dégg turam nag, mais xaw ma ko.
Ah, mais yeneen boy yi ni
Waaw, man maa ngi fi pour làmb rek. Man moom du ma ñeexu kenn, du ma ñebee kenn, du ma tapetu kenn. Waaw, man moom maa ngi fa ma ne rek. Man ku ko soxla rek ñëwal.
yaa ngi fi.
Waaw.
Luñ mën a xamee Balla Gaye Junior bu ës wala taqe bu ës wala
Ay taqa bu ës nga fiy fekk. Waaw, taqa bi nga xamante ni dafa yeewu si làmb moom nga fi fekk.
da nga doon nax ci làmb.
Waaw, mais soo demee ba xamoo foo jëm da ngay dellu fa nga jóge woon.
Waaw, parce que gis nañ ndax gis nañ taqe wax dëgg Yàlla heure bi waroon ngaa romb fii bu yàgg sax.
Mooy tax nga xam fi nga jëm. Bien sûr, mais lu jot yomb, xëy na suñu borom bi mi ngi koy doog a dogal.
Yàlla nga jàppoon ne lan moo la tardeel si làmb?
Waaw, nekk xale rek yor xelu xale yàpp ni ku taxaw suñ kanam ñoo ko mën di demee ak fugu quoi. Mais biñ demaatee ba xool xam ne làmb dañ koy calcul, mais da nga koy géem quoi. Soo ko géemee am li nga bëgg.
Am li nga bëgg. Ah, mais da nga jàppoon ba am na combat yu bari yoo xam te ne boobu ànd woon ak sa xel daal.
Bien sûr, ànd naa ak sama xel, mais maanaam dama si dem ak confiance bu ëpp quoi. Te confiance bu ëpp day daan mbër. Waaw, soo jàppee ni mbër bi ngay bëreel mënu laa daan, yow da ngay jàppee ni loo def da ngay daan. Waaw, te si sa biir def-def mun nañ la juumloo.
Noo gisee làmb ji sax bi sàjj na?
Bien sûr, saa ji na ne joreet bi mu toll nii moom mi ngi neex nii moom. Na continuer nii rek, ñu bañ a aj suñu làmb yi. Waaw, chaque dimanche làmb di am wala samedi ak dimanche, vendredi ba mercredi, jeudi, waaw.
Combat yi taxaw, noo gisee?
Waaw, neex na de, neex na. Boy Niang Reug Reug neex na. Yee Ama Reug Reug neex na.
Mais loolu noo gisee? Ñu gis ne à chaque fois Pikine léegi adversaire yi nga xam te ne bokk nañ ko, mu xaw a jur polémique, loolu nan nga ko gisee en tant que mbër?
Ah mais man loolu dama see ànd. Gis nga gars yi nañ jàpp ni gis nga mbër yi dañuy liggéey. Te gis nga Ama, surtout man si Ama sax moo tax may gën di wax, ndax Ama soo xoolee toog na fi 4 ans xaw ma 5 ans yoo xamante ni bëriwul. Ama yorul xaalis te kenn joxu ko li muy yóbbu këram. Boy Niang su amee këram lay yóbbu, Ama su amee këram lay yóbbu. Boy Niang su amee day tabax këram, doo ne kër Ama. Ama su amee day tabax këram, kër Ama ngay dégg. Waaw, nañ bàyyi loolu. Dañoo bokk adversaire, dañoo nekk ay xale nekk ci làmb. Far force dañuy bokk ay adversaire yu ñu bëreel, loolu kenn mënu ci dara. Mais ay millions lañ leen fay, bëriwuñ ci gratuit, waaw. Non, pour man jarul coow quoi. Waaw, ndax ku dañuy business, ndax ñoom ñoo opté làmb quoi. Te ku si nekk da ngay ñaan Yàlla jël ñetti avance ba ñeenti avance, yow li nga say soxla di mën a faju carrément. Waaw, ndax nekki ni mbër dafa metti quoi. Waaw, dafa metti. Gars yi dañu jàpp ni mbër yi yor nañ lu dul jeex, mais yoruñu dara. Parce que maam Seera Fall, billaahi.
Beneen mooy Siteu ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo, combat bu bari na coow, ah, combat combine la, mais dégg nañ Modou Lo li mu wax keroog, du benn du la benn booy bàyyi na koog Yàlla, bis bu ko attaqué li mu fekk li fa ay moroomam fekk lu pire ko loolu la koy. Ñu gis dafa mel ni Siteu ak Modou Lo niñ foogee woon keroog bu Modou communiqué, dafa am na lu bari lu changé.
Waaw, si Modou su yaakaaree ne ñun dañuy commune wala ay yero, suñ diggante ak moom yar ak teggil mënu ko see am. Bi combat bi taxawee dañuy jël yar ak teggil teg ko fële.
Mais moom nee na xam nañ li muy xaar.
Déggoo li ma la wax, loolu muy wax noonu, maanaam loolu muy wax noonu, maanaam da koy wax doomam, ñun duñ doomam. Dañ koo fay fay ñu. Moom amul lenn loo xamante ni daf ñu siy diriger, ñun ñu fekk ko si. Ñun nu ñu neexee, lu ñu neex la ñuy ñëwee, du moom moo ñuy wax lu ñuy def.
Ah.
Moo du moom moo ñuy wax lu ñuy def ñun.
Ay ab Siteu ay sant bi Modou du ne kenn bàyyi naa la ak Yàlla de.
Waaw, baax na, Yàlla baax na, li ci kanam raw li bët.
Dégg nga li mu wax.
Waaw.
Bis bu la Siteu fekki see looy def? Mu ne kon li may def ñaari xale yi rek laa koy def. Dina metti lool.
Waaw, baax na, ñun ñu ngi toog di xaar te ñu ngi suñu ruq di liggéey. Li ci kanam raw li bët.
Mais Siteu kon Modou Lo, combat boobu mën nañ cee xaar lu extraordinaire ci côté Siteu.
Bien sûr, waaw, lépp si mën a xew.
Ki ngeen di bëree ndaanaan la.
Waaw, mais ndaanaan moo tax moom mu egg fi mu egg.
Mais am loolu sóoraal tuuti ci Modou par rapport ak li mu fi def?
Non, duñu waxee dëgg te neex Yàlla, ndaanaan la, champion la, te dañ ko koy nangul. Jàmbaaram moo tax mu yegsi fii mu yegsi, mais jàmbaar bu ne jàmbaar moo ko fiy jëlee, voilà.
Kon jàpp nga ni Siteu mën na fee jëlee Modou?
Ah, ñun de rafet nañ ci njort, xaw ma nag keneen.
Modou Lo xarañ.
Loo, waaw.
Yéen combat bi xam naa ne tarkindaay sax duñ ci communiquer, ndax mi ngi naan am na lu man xam naa lu may xaar ci gars yi, mais.
Bilaay mënuñoo teree communiquer. Lépp lu ñu doon def si làmb dañ koy def. Billaay duñu ko teree def.
Est-ce que du gën a metti si yéen?
Waaw, ñun soxlawuñ lu yomb. Lu metti moo tax ñuy bëreek moom. Ñun soxlawuñ ci lu yomb de, waaw.
Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Takké. Ah, bala ñu tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko, ñu gis si barki démb tamit am na benn maama la ma di ko nuyu au passage, suma xarit bi. Gis mu def benn sortie, ah, sortie bu am polémique. Relation Takké ak Mama Lamine, am na lu ma ci jot a xam, ndax gis naa boo leen di préparer combat, yéen ñaar seen affinité, mais yéen ñaar seen relation lan la? Dafa mel ni nekkatul mbër ak mbër.
Waaw, mais ñaari xol yu mën a ànd la rek, ndax ànd moom, ànd boo gis ci àdduna di nga gis ñaar ñoo xamante ni ñoo ci gën a nekk ay gaan. Te maama man amaana bi ñu xamante man ak moom yàgg na, yàggul. Bi mu ñëwee écurie Lamsar war a bëre combat mbapat, premier jour boobu laa ko xam. Premier jour boobu it mu mel ne man dama ko xam ay ati at. Waaw, ñëw sonn si def si li ma si war a def. Moom it affaire boobu touché ko quoi. Mu ne xoolal kii, maanaam bi ñu xamanteeg léegi yàggul, mu jaral ko quoi. Foofu la suñu xarit tàmbale, te boobu ba léegi mi ngi rafet te mi ngi gën a rafet.
Tey jii du ma toogoon fii ngay jëw Mama Lamine, damay woone ko diw de nee na nangam si yow. Moom it noonu, maanaam fexe nañ def lu ne suma diggante ak moom, mais ba léegi seytaane mënu si dara quoi, ndax ànd bu dëggu rek moo mun loolu. Te nit moom sooy ànd ak sa xarit moom, da ngeen di ànd ànd bu dëggu, ku si nekk di si gis boppam quoi, mu xam ni kii mu ngi wax morom bi dëgg.
Dafa mel ni feebaru yaayam am na loo si jot a dund, ndax yéen yàgg ñaar doon réeroo te wax na ko yaay ji. Kon feebar bi mu doon feebar, Mama Lamine dafa cee am souffrance bu metti.
Bien sûr, ndax soo xoolee jour bi mère bi di tëdd feebar, jour boobu maak maama ñoo ànd. Te jour boobu dara dalu ko, mu ngi toog si buntu kër bi normal. Wallaahi ñu toog normal, toog ñu teg see di waxtaan ak moom, mu jékki-jékki na: "Maama, ana Serif?" Yee maama xaw a yëngal boppam, tànkam lu ko quoi. Mu ne ko: "Maama, ana Serif laa la wax." Après nag si la ko yaay ji, maama ne ko: "Serif mi ngi fi." Am sax lu mu ko wax quoi, mais loolu jaruñu si yegg. Après ñu daal di dem quoi. Après bi ñu demee si guddi si, ñu woo ñu ne mère bi daanu na jalis quoi. Affaire bi rek xaw ñu sonal, teewul ñu jug dem yóbbu ko hôpital. Waaw, mu métti woon trop vite, mais jaam day nangu ndogal quoi. Ñun ay jaam lañ, te Yàlla lu mu teg doomu aadama rek am na lu tax mu teg ko ko. Du ko àttanul du ko teg. Mais dama doon génn di ko wax, di def ay interview, maa ngi doon wax naa maanaam gars yi nañ bàyyi xel Mama Lamine bu baax a baax a baax, ndax toog na 4 ans yoo xam ne mu ngi souffrir lu metti. Waaw, te maa ngi leen koy junj, mais ba léegi gisuma kenn ku def réagir quoi. Te doomu aadama bu nekk doomu aadama nga quoi. Soo xoolee bi muy bëreeg moo góor a sëy lañ ko kii, xaw ma góor a soog. Yow lu mel ne combat yow nga préparé yaak Garga ba muy bëgg a ñëw, am lu ci xew, nga préparation ba ñàkk, nga fere si xaalis bu bëri, combat bi amul, nga ñàkk loolu, nga waajalaat préparé waat, nga ñàkk loolu, ngay préparé waat kii nii, ñu ne la dina la jox lu dëgër pour nga préparer sa combat. Ñu dem ba semaine combat, ñu yëkkati 100 000 francs jox la ko si Mama Lamine bi nga xamante ne moo war a bëree grand combat. Nekkul lu neex si xol, te amul koo xamante ne da koy jàppale di ko yëkkati 50 000 may ko ko. Moo tax dund na lu metti loo xamante ne gars yi ñëw na si làmb, ñu naan dafa jeex wala genre yu mel noonu. Loolu mënut a ànd ak xel mu sell, mënut a ànd ak xel mu dal, teg ci ñu jël sa seex, ñu jël tëj, nga mën a ànd ak conscience tranquille. Ba pare sa xel dalul, teg si yoroo loo, maanaam kii bi demeewul noonu quoi, mu metti. Waaw, am-am bi demeewul noonu. Weeru dee mu war a fay location, maanaam tar na taraay boo xamante ni dañ ci sant daal, mais metti woon na, metti woon na trop. Doon wax ni carrément ku ñu si mën a dimbali, nga dimbali ñu sa Yàlla tax. Nekkul loo xamante ni nag maanaam ñun dañu ñëw pour nit dimbali ñu pour genre yu mel noonu, mais nit am nga droit sa xarit maanaam nekk si loo xamante ni it da nga koy génne partager ko pour ñu ko mën a gis, ko si mën a jàppale nga jàppale, ndax fii ku fi dem dañ laa jàppale, loolu képp moo fi nekk. Te seexam bi ñuy sàkku képp ku ñu si mën a dimbali, ndax ñun maanaam moom lañ am, te seex dafa garaaw quoi.
Mais Chérif, ba tey lan moo tax 2 ans amul avocat, amul dara?
Waaw, boobu xam xëy na gars yi comme liñ si xam nii lañ si xamul woon quoi. Waaw, comme moom lim si xam nii la si xamul woon, ndax moom mën naa ne jour boobu bi mu jugee si sëy sax dafa mel ne ku changé quoi. Dafa comme beneen Mama Lamine ngay gis quoi, nga xam ne kii maanaam am na lu ko metti. Teewul ni it mu génn def interview am, mais gars yi laa bëgg ñu bàyyi si xel quoi. Maanaam yow it ku mu nekkoon si sa deret noonu ngay réagir, ndax kenn ku si nekk bëggoo sa mag wala sa kii nekk si tolof tolof ñu koy seetaan. Ku si nekk bëgg nga sa lii su nekkee maanaam ñu fexe jéem a xool trouver solution, xool nu mu mën a génnee, ndax ku si nekk loolu ngay ñaan Yàlla, ndax kaa bu ne am na fi. Waaw, te kaa boobu man pour man warul méttee noonu quoi, waaw.
Mais tey Chérif, ba mu yëgee yaayam génn na àdduna, réaction bi?
Waaw, mais maintenant imagine tey nga nekk ci biir kaso bi, ñu ne la sa yaay dee na ba pare, yow mënoo ñëw xool sa yaay, mënoo ñëw gis sa yaay, maanaam nekk na loo xamante ni neexul ci biir xol. Waaw, ndax doo xoolee fajar googu maag maama ñoo nekk bi ñuy woo di tàgge maire bi, ñoo nekk. Bi ñu ñëwee dañoo jël maire bi, jël ko yéegal ko ci oto bi, yóbbu ko ci jàkka ji, bàyyi ko foofu. Waaw, mu nekk loo xamante ni lu metti la.
Mais dañuy dolli sant rek te xam ne borom bi moom moo ko dogalee noonu quoi. Waaw, mais jaam moom, borom bi su lay defaral da lay mel ne ku lay yàqal. Waaw, dina la teg yu métti yoo xamante ni yow da ngay am kii tuuti rek, mais yàgg yàgg dina baax, ndax su dee ñaani waajur am na ko. Man gëm naa ni day metti rek, mais barke maam Seera Fall Mama day tekki.
D'accord, mais Mama dafa wax ni bàyyi naa làmb, bàyyi naa ñëpp, bàyyi naa làmb, bàyyi naa ñëpp, bàyyi naa làmb, bàyyi naa ñëpp ba mu trois fois, mu ne ba mu des taqe. Loolu tey lan la def si yow? Ndax dafay wax ci boppam après xéewal génn, mu ne ba mu des taqe, bàyyi naa ñëpp ba mu des taqe.
Waaw, mais loolu moom laa lay wax rek, loolu maanaam ànd bu dëggu rek moo waral loolu, ndax gis nga man gëmuma sa xarit nekk si tolof tolof yee ngay dund ak moom dundin boo xamante ni da ciy gis boppam. Man balaa maa gën a mën a jege nit, yow nga nekk si ay métit, man su boobaa laa lay gën a mën a soutenir, ndax du ma bëgg nga stressé wu genre yu mel noonu. Ndax chaque jour maanaam damay bëgg sa conscience tranquille, yow maanaam nga bañ a xalaat dara. Tey su amoon ndam mu nekk si ay mbégte, du ma ko sax bàyyi xel, dama koy bàyyi mu nekk si lu ko neex, di dund lu mu ko neexee. Mais defet moo nekk loo xamante ni dafa garaaw garaaw boo xamante ni soo amul ku la siy jàppale rek pour nga xaddi day yomb quoi. Te man balaa maa gën a mën a nekk si nit ki sax 100 %, nga gën a nekk si ay métit, su boobaa laay gën a mën a wane suma diggante ak yow.
Mais tey ñu gis ni wax jooju noonu dafa xaw a posé, da gis nañ ni Lansar macha Allah di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Siteu, donte moom mooy ténor bi. Ñu gis ni am na ñu bari loo xamante ne affaire bi daf leen a xaw a rëcc tuuti, ndax ñu bari ñu ngi naan ani Siteu, ani Siteu, te moom témoin ne Siteu am na xaalis bu mu ko jox ci dëj bi. Mais est-ce que tamit solidarité bi ngeen di wax yéen seen kii nan la demee woon? Mama dafa dul wax li nga xamante ne moom mooy soxlaam wala lan la? Parce que gis nañ wax ji bari na, commenté yi bari na, mais tey en tant que seexu Mama Lamine, yow taqe, loolu lañ bëgg tey ñu leeral ko.
Waaw, xam nga Mama moom nekk na nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla maa moom ñoo yem jikko quoi. Man rëy naa di dem si nit naan ko may ma nangam, munuma ko. Même su may toog di naan ndox sax dama koy def, ndax yarewuñ ma si loolu quoi. Man rëy naa comme ma am combat nii sax ñu la demal si diw nga ne ko mu jàppale la sa combat nii, man rëy naa pour dem def loolu noonu, ndax man damay jàpp ni chaque jour lépp dina ñëw quoi, lu jot wi day yomb. Mais wit nit ki li la war soo ko xamee jaru ngay xaar nit woo la si quoi. Waaw, mais li may sàkku gars yi pour ñun ñëpp benn lañ, xëy na nag ku dul juum amul, nit day juum rectifier juumam ñu nekkaat si leneen. Waaw, loolu kese laa ko jàppee quoi.
D'accord, loolu rek nga ko jàppee. Te est-ce que nekk yow mi ko jegee li ngay dund moom li muy doon dund ñeneen ñi xamoon nañ ko?
Bien sûr, bañ a xam, ku si nekk xam nga sa morom lu ñuy dundee, ndax ñun ñëpp benn lañ quoi, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, da ngay dégg lu ne si biir tarkindaay, mais ñun ñëpp benn lañ, dañuy xàccandoo di dóorandoo waaw.
Wala 20 000 francs yi nan la demee?
Non, loolu moom du ma si mën a sori quoi, ndax comme amaana àdduna moom gis nga soo si nekkee maanaam liy defar mooy gën liy yàq. Te àdduna gudd na gudd tànk boo xamante ni maanaam loo fi gis dañ koy nettaliwaat, te àdduna luñ si mënut a defaraat amul. Waaw, doon suma sogo bugguma sax ñu sori si détail yooyu noonu, ñu jéem a xool li nga xamante ni mooy lu rafet ñu doxal ko ci diggante bi. Ku si nekk ki nga xamante ni dafa juum mu nangu ni moom moo juum, ñu passé loolu xool li nekk si suñ kanam.
D'accord. Mama Lamine bàyyi na làmb, loolu nan nga ko déggee en tant que xaritam? Est-ce que mën nañoo xaar nga recadré ko waxtaan ak moom ba mu ñëw, ndax gis nañ Mama Lamine li ko des mu ëpp fuuf ci li mu bëri?
Waaw, pour l'instant nii man loolu du ma si mën a waxagum moom, ndax mi ngi ak métit boo xamante ni man balaa may mën a sori si loolu noonu seexam génn.
Ah, Chérif.
Waaw, sëri su génnoon dinaa am comme courage pour mën a wax ak moom si côté boobu quoi.
Kon jàpp nga ni Chérif dafa am lu manqué ci Mama Lamine?
Am na lu manqué si moom lu bëree bëree bëri bëri, am na lu manqué si moom lu bëri. Waaw, ndax Serif daa am lu muy yokk si moom quoi, ndax seex dafa garaaw, koo xamante ne yéen ñaar yéen a defandoo lépp, fu ngeen di dem yéen a koy defandoo, lu ngeen di def yéen a koy defandoo. Léegi tey suñ tourné kooku nga jël ko ñu denc ko si kaso bi, nga bëgg a nekk un l'aise bi mënul nekk. Maama biñ téyee Serif ba léegi nangul entraîné, nangul entraîné. Démb xaw ma bërgi démb maa ngi dégg Zarko di wax, mais li ma koy bëgg a wax moom pour mu xam, avant de parler il faut réfléchir.
Non, Zarko moom da ko seetaan.
Waaw, comme seetaanul day bàyyi ba seetaan.
Ah, seetaan.
Waaw, ndax nit ku nekk am nga jaar-jaar, xëy na moom bi mu koy dal am na ñu ko mën a soutenir ba mu génn dëkk bi dem. Ni mu demee ba xelam dalaat daa ñëw.
Waaw, mais kii nag dafa amul woon ku ko mën a soutenir. Xale la.
Comprendre.
Waaw, xam naa ni comprendre, mais dama ko bëgg moo xam ne maama xale la te xale bu gëm boppam la, soxul alal doomu aadama. Pour loolu rek laa ko bëgg mu xam ko quoi, pour xam naa ni su ko seetaanee dina rectifier wu si li mu wax. Waaw, loolu lu ma leer la. Waaw, mais nit ku nekk it, comme ni wax ñëwee si yow rek, noonu nga ko mën a tontoo. Waaw, ak lu làmb di leen wax ni maanaam li ñu war a def nañ koy def rek, ndax chaque jour làmb mi ngi màgg, mais ba léegi mbër yi duñ ci gis seen bopp, gis boo xamante ni war nañ ko ci gis, ndax ñun dañuy dagg suñuy licence, te dagg licence boobu pour loolu noonu la, te ñoom war nañ mën a xam ñun lan moo tax ñuy dagg licence. Mbër bi mën na nekk si ay tolof tolof, yow war nga ko mën a ñëw soutenir, def geste boo xamante ni geste bu rafet la, yooyu ñëpp dañ ciy sawar. Du boobaa sax licence yi soo nee da nga koy yokk, gars yi dañ ciy sawar, ndax dañuy xam ni kat kii du si diw defee lii wala diw defee lii, ñoom ñu ngi ciy jàppale lii ak lii. Loolu da ciy amaale njariñ quoi.
Li ma naan waa axlu làmb, dégg nañ ko tamit mu wax daj li xam waa CNG, loolu yow nan nga ko gis?
Waaw, kon ni ñu ko gisee rek, waa CNG, man mënuma imaginer Mama Lamine war a bëree kii, ñu jël ndam jox ko kële, jël defet jox ko ba pare, nanguñ jël reliquat Mama Lamine jox ko. Lu tax loolu? Loolu fan lañ ko teg? Mbër mi am na defet kay, jox nga ko defet, te kay jàpp na ni daan nañ Mama Lamine, mais de reliquat am dañ ko xaw war a jox. Mais yooyu yëpp mu dund ko ci souffrir bu metti. Waaw, mais Yàlla baax na daal, Yàlla daal suy defar day mel ne lu yàqu quoi. Te ñun maanaam lii dinañu yee bu baax a baax a baax. Waaw, mais di gën a sàkku rek, comme li ñu lay wax, duñ ciy jug di ko wax. Ñun leen rek moo ñu ñor, mooy suñu seex boobu génn ba mun a ñëw jàkkaarloo ak ay njabootam, ndax seex bi exemple la, te soutien de famille la, ñaari jabar la yor, yor ay doomam, dañ ko soutien de famille la. Ñun loolu rek la ñuy sàkku pour mu ñëw toogaat suñu wet, ñu mën a yeggali suñu carrière.
Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Boucher Ketchup sax dafa bëgg a defar ki nga xamante ne moom mooy cagnotte Mama Lamine, loolu nan ko?
Waaw, loolu rafet na. Gis nga fii, lu si nit def sa bopp nga ko defal. Yàlla li mu yor da koo dénkaane rek, te li nga war a def loo xam ne pour boole ak nit, pour mu mën a jàppale nit, loolu maanaam li nga si mën a, li mu la mën a may ëllëg, leneen mënu la ko may, ndax soo ko toogee téye ko, kooku da koy naj rek. Kon nga partagé ko, ñu jàppale ko, du la wàññi dara, te fier lay doon si moom. Moom heure bu la gisee dina xam ne kii bi muy metti, kii jàppale woon na ma. Te loolu day nekk geste yoo xamante ni geste yu dul fay la, dara du tax mu fay ko, ndax doomu aadama ku ko ji teraanga rek yaa ko moom, te teraanga moo nekk loo xamante ni doomu aadama du ko fàtte. Waaw, lu baax ngay def loo xamante ni heure bu la gisee rek danaan grand bi exemple la quoi. Waaw, te loolu rek dafa am solo.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom taqe, ah, di ko jaajëfalaat. Kàddu yi am na solo. Kon ni mu ko waxee rek, Mama Lamine moom nitu nit ñi la, nit ku baax la. Di ko ñaanal Yàlla, duñ na sax tolof tolof, mais àdduna moom daa am fu mu toll. Kon lépp lu am rek nañ ko sante Yàlla suñu borom. Di wax kon ni ñu koy waxee rek, na ko gaa yëpp jàppale ci kàttanu Yàlla. Ki nga xam te ne moom mooy Chérif seexam boobu noonu, di wax nag Gris Bordeaux nekk président des lutteurs en activité, moom it mu jug ci, gaa yëpp jug si, ñu jàppale ko, Chérif génn ñëw rejoindre ki nga xam te ni ñi nga xam te moom mooy njabootam. Di wax looy tàggatoo, kontaan nañ ci yow bu baax.
Waaw, li may tàggoo moom, di dolli di santaat rek suma sëriñ, du ma jug di ko wax, Mama Samba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jugee, ak sëñ Seex Jëmmu Fall, fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jugee. Di dolli di sant Serif Assane Fall bu baax ak Baye Odot. Waaw, di sant it sëñ Seex Daaru Fall bu baax a baax, mi nga xamante ni moom moo toog si xalifa bi, njabootu Mama Samba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal yéene bi mu am, Yàlla na ko suñu borom bi defal mu yeggali ko. Waaw, di sant wit ndigal kala bu baax a baax a baax, di sant wit sumay staff, ku si mel ne suma papa Fëgala, ku si mel ne Taqe, ku si mel ne Père Ousmane, ku si mel ne Laay Taalibe Serigne Saliou, ku si mel ne Lamine Sow borom Argentine, ku si mel ne Jibi Lawbe, suma lawbe bi mi ngi Amérique. Di sant sama gaay yëpp, ku si sama boy, ku si mel ne ñam Assane Zik, ku si mel ne wit booy yi nga xamante ni ñoo nekk si jeel bi, ku si mel ne ñàmbe, maa ngi ñaanal suñu borom bi, Yàlla na ko Yàlla defal mu gaaw génn foofu noonu, ak ñoom Jeylaani, ñoom Pape Sow ak ñoom Saliou, booy yëpp ak Ibba, waaw, ak Laay Fall. Di ñaanal booy yëpp jàmm, sama booy nekk fii ci café gi, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, ku si mel ni Seer Coo, Ablaye Seck ak booy waa kii fii yoole yoole yi. Waaw, di bëggee mafia, waaw, maanaam bépp nandite, waaw, fépp fu nandite nekk maa lay jox suma loxo di la bëggee, di leen xamal ni mbayaar yi yaa xam ti teg quoi, teg bi, waaw, junj la nag, mais teg bi dama ko yaa xam ti. Mbayaarkat yi nag laay wax quoi, waaw. Maa la gën a kontaan.
Waroo pare de.
Waaw, yow woon yow naa leen ndox.
Ino kaynak